Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci weer wu tedd wi nu nekk. Yàlla nanu Yàlla dimbale ba nu man koo joxe ni mu ko santaane te ñu fekke cat la. Suñu boroom nag mi nga wax ak ñun, di ñu dénk, rawati nag bis yu mel ni yi ñu nekk. Bu ñu demee ci Alquran, danañ ca fekk muy wax ne: wa dhakkirhum bi ayaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Na ngeen leen di fàttali bis yi nga xam ne bisi sunu borooma, bis yépp bisi sunu borooma. Waaye soo déggee ñuy waxtaanee ñamu daaw wa, mën naa bañ doon ñam wa ca boppam, waaye la àndoon ak ñam wa tax ñuy nettali ñam wa, ndax noog aw ñam ñoo dëkk. Waaye am na fu ñuy waxe ci Alxuraan it, aaya boobu ku ko dégg da nga ca dégg, ku ko dégg da nga ca seetlu mu wax ba tudd baatub muñ. Waaye am na fu muy waxe ci Alxuraan it naan li ñuy wax ne ku amul ay bokk ci mbedd lay dégge, ma ngi cay joxañ ne ab jullit moom bu demee ba amatul mbokk mu ko dimbale, na dem wéeru ci muñ ak jaamu Yàlla. Wastainu bi sabri wasalaati. Waaye nag lu diis gann la, muñ moom ak jaamu Yàlla lu diis la. Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Ñim woyof ci ñoom daal mooy ñi nga xam ne wóor na leen ne bis penc ngi ñëw te Yàlla dana àtte. Ñooñu moom lu woyof toy lay doon ci ñoom. Waaye am na fu mu wax ak jullit yépp it, ku ca génn moo ca génne boppam ne def leen seen wéeruwaay muy muñ ak jaamu Yàlla, ndax Yàlla kat muñkat yi la àndal, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Yaa ayuha alladina amanu stainu bisabri wassalaati inna Allaha maa sabirin. Soo gisee mu tudd as-sabr teg ca salaa, muñ am na baat bu jàkkaarloog moom muy jom. Koo dégg ñu naan daa am jom, muñkat lay doon. Waaye safaan ba mooy safaan ba. Koo dégg ñu naan diw ak a ñàkk jom, bee boo nga xam ne munta muñ. Te julli googu mu tudd day yóbbaale bokkam yépp. Bokk yi ci aw xeet, bu ñu xasee ba ne diw dañ koy tooñ, foo taseeg mbokkam lu mu sori sori, boo ko xamee da nga koy daal tàmbalee bàyyi xel. Kon saa bu ne julli yépp la boole yóbbaale. Koor ci la bokk, aji Makka ci ku ko mën ci la bokk, fas yéene liggéey ba mën a génne asaka ci la bokk. Suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi mu koy leeral ci njàngaleem, tudde na weeru koor wi ñu nekk weeru muñ. Fi muy waxe ne woor weeru muñ ak ñetti fan yu nekk ci aw weer, moo xam ñetti fan yu jëkk ya wala ci digg ba nga ko tànn wala ci mujj nga ko tànn, ci weer wu nekk nga woor ko, ku ko saxal mel na ni woor nga sa dund gépp. Sawmu shahri sabr wa sawmu thalathati ayaamin min kulli shahr sawmu dahr. Waaye nee na it as-sawmu nisfu sabr. Koor moom ku ko fekke woor ko, na la wóor ne bu ñuy lim muñkat ya def seen darajay muñ ya 10 tomb, am nga ca juróom. Juróom yi ci des fëxal xëccoo ji ko ak ña ca des la ca ñeneen di am. Waaye nee na tam wa tuhuru nisful iman. Foo toll taqoo ko laabit, bu ñuy séddale gëm Yàlla dëgg-dëgg, bu dee 10 xaaj la, yow am nga ca juróomi xaaj. Moo tax muñ mooy laytaayul jikko yu rafet yépp, waaye muy jële nit it ci mboolem jikko joo xam ne sunu boroom gërëmu ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu ñu ko gënee jegeel it, mooy koo xam ne moomoom bakkanam, mooy tëj bakkanam ci Lam gën a bëgg. Da ngay dégg ñoon diw dafa topp bakkanam, musiba dal na ko. Waaye bakkan nit a ko war a moom, fu ko soob yóbbu ko fa. Te loolu ab muñkat moo fa toog, ku fa dem moom nga fay fekk. Lépp loo xam ne bakkanam bëgg na ko, mu xañ ko ko. Waaye nag jublu ca sàkku ngërëmul sunu Boroom, rawati nag lu mel ni koor. Bokk yi, koor du rey kenn. Diw daa woor ba dee, mus sa am. Diw daa woor ba dee, koor gaa ko rey, mus sa am fenn. Am na ñoo xam ne ndeysaan wëri dinañ ci weeru koor, jom joo xam ne muñe ko lal tax ñu ne leen am leen naan wala ngeen lekk, ñu bañ a dog ba farfaatu. Yal neen Yàlla yërëm. Moo tax kenn mënta topp Yàlla nam ware te lëkkaayoo wut lu ñuy wax muñ. Waaye kenn mënta bàyyi itam mooy Yàlla te fekk lëkkaayoo wut lu ñuy wax muñ. Bu dee mooy Yàlla mooy wuuteeg bakkanam jëm ci lu baax, bu dee topp Yàlla mooy moytu, mooy wuuteeg bakkanam fa mu koy jëme ci fu neex kese kese, jëmale ko fa Yàlla joxañ. Yàlla nañu ko Yàlla dimbalee. Ci xadis bi ma jàng léegi, danañ ca fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tudde koor wooru weeru muñ. Li ko waral mooy li aju ci koor ci jaamu Yàlla, dara yombu ca. Ndax dugg ci sam néeg, luy seral ne fa, yu sedd nekk fa, di ay ñam ak lu ñuy naan, nga ubbi ko xool ko, yow kenn nga nekk fa, nga ubaat ko, tëj nee ba dem. Loolu bokk yi jom moo ko man. Sa jom boo ko déggee mooy kuy jomb. Kuy jomb ak kuy rus bokkuñu. Kuy rus mooy koo xam ne daa am kuy tax mu def ak kuy tee mu def rek. Waaye kuy jomb wéet ak wéttali ko la yemale. Te loolu muñ nag moo fa yóbbu nit. Moo tax kii toog ci ànd bi ñuy wax muñ, day muñ ba muñaale sax dogal yi nga xam ne nit ñi dañ ciy jàmbat. Waaye su boobaa moom day fab muñ def ko laytaay, fab jom toog ca, fu mu jëm mu yóbbu ko fa. Ku ne xam na ni weeru koor, koor a ci gën a fés, muy bàyyi lekk ak naan, li ko tàmbalee fi ñu naan bàyyi jot na ba fi ñu naan dog jot na. Waaye day yóbbaale mbooleem cër yépp ci xool, ci dégg, ci wax, ci laal ak ci xeeñtu xet ak dox ci ay tànk jëm fi barab wala laal ci ay loxo. Moo tax buñ ci tuddee ay wax, njàngam Alxuraan a nga ca. Waaye buñ ci tuddee ay tànk ak yoxo it, def lu baax a nga ca ak dox jëm ci lu baax. Kon koor, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde, moom moo ko dégg, moo ko gën a dégg ñépp, mi ko tuddee weeru muñ, ak yu bari yu aju ci weeru koor bi, te fekk muñ moo cay jotale nit ki. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Bokk na ci nag yi gën a fés, junj naa ko léegi, ci lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne weeru koor weeru muñ la. Ba ci jiitu mooy muñ xiif ak mar te Yàlla rek tax. Waaye am na ñooñ nag seen muñ xiif ak mar xaw naa dang daay. Am na ci ñooñ danañu woor, jàmbaar lañu, waaye nag xiif ak mar googu duñ ko yëg. La ko waral mooy gannaaw fajar lañuy tëdd, bala ñoo yeewu tuuti des ci jant bi. Ñooñu nag taxul ñu naan man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Bàyyi lekk ak naan, la tax mu di ko wax mooy boole koog di liggéey, boole koog di liggéey. Waaye bàyyi lekk ak naan ne waat wattaaral, yendoo nelaw ba jant bi so, mu jóg dog ni nit ñi, lu néew la woor. Koor gam def moom mooy koor gi bàyyi may def rek bu ñu suuree. Bàyyi ma fu mu foree ba suur, bala naaj bi tàng day tëdd reesal ko ci ay nelaw. Waaye bokk yi, koo xam ne bu ndogu jotee, ndogu yi dañ koy wër ci wet gu nekk, fa ndogu la àgg loxoom jotu ko, danaan jot li ma lee topp ko ba ci li may bëgg a ñëw ci kanam tuuti tam am solo lool. Du tala dem Fa jullit ya di naafila, donte naafila la tudd, waaye am na ñooñ naafila ga moo leen di soññ. Su dul naafila ga duñ def benn rakka ci guddi weeru koor. Waaye ne ca ndogu ya, bu mbëstan ñëwee mu mbëstan, bu xaddu jotee mu dàq ko ñëpp, daal di fatu nag. Kooku xiif ak marga la ñuy wax ne Yàlla amu ca soxla, donte ndax puusut paasut ni ko gone yi di waxee. Waaye nag ñi yëg xiif ak mar ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla nee na maa tax ñu bàyyi seen lekk ak seenu naan, mooy jàmbaar yi nga xam ne daanaka ci naaj wi la ñuy xaw a yandu. Bu la soobee mën ngaa tudd am maçon wala ñi bokk ak moom la muy liggéeyee, wala ñi nga xam ne bokk yi boo leen xoolee sa yaram bi day daw, danga naan man lu ma defal Yàlla ba melu mën a kee. Koo xam ne la muy yanu ci la yaakaar lu muy ndogoo ji, boole ko koor topp naaj bi di wër fu mu dem ne ndax am ngeen lu ngeen def lu ñu ne waaw wala déet, su dul déet mu jàll. Ñooñu moo tax Yàlla di wax ne ñoo tax Yàlla di wax ne ñoom dañoo bàyyi seen lekk ak seen naan ngir man. Am na ci ñoo xam ne Yàlla xam na ne bu ngoon jotee mën nañoo bañ a am lu ñu dogoo te du tee ñu waraat bu subaa. Moo tax nit ki war nay xool bu baax a baax a baax. Loolu su ma tuddee ñi ne ci naaj wi ci noonu, ku yor ak jur di ko sàmm mën na caa bokk, boole ko koram wala koor goo xam dafa taseeg jamonoy tool yi nit ñi di liggéey, wala koo xam ne daa yanu la muy yanu di ko jaay te fekk bitigam mooy ab tànkam. Ñooñu nag nit ñi duñ leen bàyyi xel. Nga xam ne moom mooy jëkk a yeewu jant bi, balaa jant bee fenk mu xëy, te ñaare bala moo dellu fa mu dëkk jant bi lang lool, nga xam ne day dàkk rek waxtu woo xam ne bu ca àggee fekk jot dog jot, mën na ko fa fekk, mën na ko fa bañ a fekk. Ñooñu nag ñu mat a geesu lañu, ndax fii réew mi la fi xew mooy dañuy dolli koo xam ne daa amab jal ba noppi, wala ñu yekkal koo xam ne moo la dàqale fuuf lu mu togg. Loolu amutuk pay, mën naa amutul waaye du amuk pay. Moo tax suñu Borom di wax ci Alxuraan, ci xadis xudsi ne ñooñu ma tudd ak ñi ma tudd teñ bokk lu ñuy def, nga xam ne nelawuñ bëccëgu weeru koor wi kese waaye dañ ko doon liggéey, mooy ñi nga xam ne nee na dañoo bàyyi seen bànneex yépp ak lekk ak naan te jëmmam Yàlla ja tax. Bu loolu weesoo ba nga xam ne dog jot na ba ñëpp dogandoo, yëg nga leen wala yëgoo leen, am na julli yu ñuy def ci jumaa yi tudde ko naafila. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy seet muñ fu mu nekk, buñ leen jëkkee jot bay boo ñu wàññi ko ndax duñ ko gis. Bokk yi, ku Yàlla dimbali mu amug wér tal ko, kenn waru ko bëgg ko jàpp, kenn jàpp ko, nekkul ci yenn loxo yu lu loxo Yàlla. Am na lu mu lekk ba ngoon jot, mu lekk ba ab kollam fees, ñu woote sa jàkka ja, kaay leen julli 12 rakka ak witr, mu tëkku ticc naan naa dem fa mu gën a gaawe, fa mu gën a gaawe. Wolof yi nee nañ cëf ka lu mu gaaw gaaw na ko yóbbee ab sëf, gaaw na yóbbu na sëf ba, moo ko gën a wóor. Am na ñoo xam ne jàkka yi ñuy dem moo ñiy taree nii may bëgg a wax. Baax na nag, waaye lu baax fu mu am la gën da ko fa fekkul. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa walillahi aqibatul umur. Wa man kafara fala yuhzinka kufruhu ilayna marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna alimun bi zaati sudur. Numatti'uhum qalilan summa ila azabin xalis. Allahu akbar, Allahu akbar, mel ni ganaar koy for. Ñëpp nañ dàkki kooku ndax moo gën a gaawle. Waaye la ko kooko di xañ, la muy baax baax, du yem mukk ak ka ko defut. Day génn ci atte bi Alquran di wax na: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Al istimaa wal insaat munta amee ci noonu yi, ndax am kaam dëgg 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 moo ko mën a topp. Moo tax léeg-léeg mu wax ba yàgg mu taxaw delluwaat delluwaat gannaaw, te ñi koy dégg duñu xam fu mu toll. Am nañu nag foofu la ñuy dàkk. Kooka la muy gaaw gaaw du tax ñu jullee ak moom 12 rakka ak ak witr ba, waaye dañuy bàyyi ba mu xaajal. Ñoo ndax xaaj na, ñu ne waaw, ñu ne xaaral ma jóg boog jéem a àggale.
Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba mu des benn rakaa boo xam ne su ko àggee safak witar moo ci topp ñu dem, naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de xeemem loonu jullit yi lool ñuy dem ci jàkka yi, donte Yonent bi bàyyiwu foon loola, waaye dem ci jàkka yi la wax, lu ilimaan yàgg-yàgg nga xaar ko. Digg na ca lu bari. Nee na man qaama maa al imaami xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla. Kam topp ci gannaawam lu julli ga yeex yeex, su ko xaaree nag ba mu àgg da cay duggaale, bu mu ko jëkk a rukkoo ndax sonn na ci taxawaay bi. Waaye bu rukkoo ay lu rukkoo ba yàgg-yàgg bu mu ko jëkk a siggi ndax rukkoo kii daa yàgg. Waaye lu sujjóot ba yàgg-yàgg it bu mu ko jëkk a sujjóot. Ku ànd ak imaam lu mu yeex yeex na néeg ba mu àggal, su ko defee su dee weeru koor wii ñu nekk ci julli yi ñu julli ci guddi di ko defee ca jàkka ja, Yàlla mën na koo defal yoolu ku julli guddi gi lépp. Loolu nag jar na ko. Waaye am na fu muy waxee it ne daanaka ñoo bokk maanaa. Am na ñoo xam ne bu ñuy jiite nii may waxee it dañ naan mënuñoo ñàkk, mënuñu koo ñàkk julli rek, waaye da lay wóor ne seenam xel nekku ci. Rap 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 mu daal di àgg gaaw mu dem ci yeneen, te yemay dem xamut ba xam dana àggam déet, xamut lu mu fay fekk, xamut lu mu fay jëlee. Moo tax la Sëñ Ibrahima Mbakke daan wax ne diggante def ak bàyyi koo fa seen du moom, foofu la ab jullit war a nekk. Nit ki lu muy def daf koy def wala mu bàyyi ko, da koy def ñu xam ne def na ko, bu dee lu mu nit ñi mënut a ñàkk xam, wala su koy bàyyi mu bàyyi ko, Yàlla xam ne bàyyi na ko, nit ñi xam ne bàyyi na ko. Waaye am na ci yoo xam ne jéem a nax suñu borom la, mu jox la loo lekk, jox la wér, nga man ko, tal ko, lekk ci xéewalam yi ba ne góon. Dëgg-dëgg la mag ñi daan wax. Am na mag ñoo xam ne ñoo fi dàqoona lekk, waaye suñ ko masaan def ba noppi dañuy laxasaayu ne ah cëf ka kat su lekkee ba suur war naa mën a sëf, dañu koy jullee ba mu rees wala ñu nelaw. Kon boog war nañoo xoolaat jataay yi, rawati nag julli yooyu. Bokk yi seetlu nañ ne jumaa yu baree bari suñu soo ko tàmbali koor gi day fees dell, ñu naan maa ngi dem fasi, waaye pas-pas su fekkee da nga koo fas te nekkoo di ko lam ba xam ma nga fa ba teyam déet, léegi tey kuy rocc rocc ko. Loolu nag ñi ci war a joxe bind xamees na leen. Bokk yi am na ñoo xam ne luñ gis diw ñoom dugg ci ñu daal cay bokk, lu metti metti. Ñooñu nag kon war nañuy génn di dem ci jumaa yi di fekke julli yooyu ak lu mu yàgg-yàgg, ndax saa ko defut lu gën pepp lañ wax, saa ko defut lu gën pepp. Jaamu Yàlla goo xam ne soo ko defee nit ñi roy la ca, da ngay génn ci bit di ko fa defee. Nañuy dem ci jumaa yi ndax muy fees, ndax muy fees dell. Loolu yan bu leen Yàlla yan la, doonut ne dañuy yable dem toog, déedéet, dañoo war naan ay ci leen ñu dem, topp leen ma, waaye dem leen maa ngi ñëw sax jaaduwut, donte dana ñëw. Nañuy feesal jumaa yi te ñu war a génn di génn ci jumaa yi di déglu alxuraan ji di jariñu. Waaye bokk na ci muñ ci koor it ni ko Yonent bi jàngalee, foofu laay jeexale. Muñ lor yañ lay teg, léeg-léeg nga woor ba ngoon yàkkamtee ñibbi amee gàllankoor ci yoon wi, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su boobaa bul tontonte, fexeel ba jàll rek dem. Ida asbaxa ahadukum yawman saiman fala yarfuth wala yajhal, fa in imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni saimun inni saim. Yàkkamti lool, njaboot gi gis la nga gis leen, xiif lool te Yàlla tax, mar lool te Yàlla tax, dog di bëgg a jot, ñu gàllankoor saw yoon, muñal te xam ne yaa ngi ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu àggale weeru koor ak jàmm, tam ànd ko wér ak tal ak gëm Yàlla gu wóor, ak Yàlla xiir ñu ci muñ.
Yàlla xiir ñu ci am jom. Bokk yi, nee naa muñ, baat bi den ak moom ci wolof mooy jom. Diw daa am jom, mooy danañ ko wax ci ku nangoo liggéey, dëgg la, waaye nañ ko xool ci ki gën a nangoo teg tànkam ci ndigali suñu borom yi, lu ko ca mën a fekk mu muñ ko. Nekk nañ nag ci dëkkub koo xam ne kii fanweeri at ak dara la am, yoo xam ne ci loxo la ko nekk. Muñ ak jom, musut ne fu ngeen ma jëme, musut ne lu ma leen def. 7 at yim woore bitim réew, kan moo ko doon yët ndogu? Ku ko doon toggal? Kan moo ko doon toggal mbëstan? Kan moo ko doon toggal xadd? Bu daan naafile, kuy ne ci ginnaawam? Foofu nag, bokk yi, ku ne war naa dox jëm fa te xool ko. Lu jéego yi wuute wuute, kuy dox te taxawut, léegi tey mu àgg fa mu jëm wala mu raw ay moroomam. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey mooy benn ci ponk yi nga xam ne mooy ponki lislaam yu mag yi. Te ay fan yu néew, insha Allah, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko te tal ko te weesu ko lu yàgg a yàgg, danañu ca àgg. Muy jamono ji nga xam ne nit daf cay jëfe ndigalu suñu Boroom yi, rawatina jullit yi. Mu doon mbir moo xam ne nag ñu bari ci ñun dañ koo tënk rek ci xiif bu metti bu leen di yoot ak mar wu metti wu leen di yoot, woo xam ne léeg-léeg nit tudd ko ci jotaay sax, nit ñi fenati, tàmbalee mere ka koy waxtaan ak ñoom, te dañoo xamut ne la ca aju ci ay yiw ak lu ca jullit mën a jële, bu ñu ko xamee woon noonu, dañuy ngéejoo jamono yépp di weer woowu, muy weeru koor. Ñun ñëpp xam nañu ne machine yi nga xam ne sax nit ñee ko defar, muy daamar ju ñuy doxe seeni soxla. Daamar bu ñu ko tuddee, lépp lu yóbbu aw nit da ciy dugg. Ñun ñëpp xam nañu ne léeg-léeg nit dem ci xamkatub daamar ne ko: "Xoolal ma sama daamar ji ba xam fii ma nam ma jëm dana fa joti wala déet." Mu defal ko li ñuy wax entretien, ba ne ko: "Kii de mën naa dem fu gën a sori foofu sax, wala kii de wërta mën a dem te defaluñ ko nangam ak nangam ak nangam." Léeg-léeg it nit am as wéradi ci yaramam, ne laaj ñogor ñogor yi dem ci xamkatub yaram, kooko ne ko: "Yow mi dangaa war a dallu. Soo dalloo tey naan ndox tey lekk, léegi tey nga doon ka nga doonaatoon." Am ñoo xam ne dañ naan leen: "Faw nga dallu te wàññi sa loxo, ndax lii lay yoot topp sa loxo moo la ko nar a teg. Moytul nangam ak nangam ak nangam, daal di mel na nga melaatoon." Loolu nag, bu fekkee jamaadaat yi ñuy jëfandikoo muy daamar yi, fan yi sax maa ngi dégg ñu ne gaal gi dox diggante Ndakaaru ak Casamance dañ ko wuddu fi barab di ko xoolaat ba mu gën a wóor, ndax lim dox yàgg na te seetuñ ko. Loolu leeral na lépp. Su fekkee nag daamar yi ak jamaadaat yi ñoo aajowoo taxaw xoolaat ko ngir mu gën a mën a dox lu yàgg, pas-pas moo ca jiitu. Pas-pas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day xumaag ni ak weñ di xumaage. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Pas-pas nag bu xumaagee dana wuute akuk weñ, ndax ak weñ su xumaagee mënees na koo yët ci xamkatu weñ, mu toggaat ko, xelliwaat ko, defaraat ca lu bees peq. Saa su nekk ñiy gis nit ñi dajale ay weñ yu kenn jëfandikoo tut, di ko liggéeyewaat liggéey bu bees peq. Waaye bokk yi nag, ruux, Yàlla mi ko pas-pas, Yàlla mi ko bindoon dong moo ko mën a yóbbuwaat tëggaat ko. Nit nag mën nay def entretien bi. Entretien bi ko nit di defal mooy su ponkub lislaam bu mag jublu see, rawatina bu ci mel ni koor, nga xam ne dafa laalante lool ak bakkan, da koy xañ yu bare bari yoo xam ne bi mu war a gutoon lu ca dagan rek may na ko. Moo tax nit ñi seen xel yi buñ tàmbalee di lim bokki koor yi rek, tàmbalee ko ci maamu koor, ñu ne léegi tey mu dikk moom, ginnaaw tudd nañ maamam, yaayam a ciy topp, mu daal di judd, mu daal di waajtaayu judd, muy baraxlu bi. Nga xam ne baraxlu moom nee nañ dafa gaaw gaawaay boo xam ne yëmut ak weer yi ci des. Ndax lan? Dañ ciy bëgg a lekk loo xam ne buñ àggee ci koor gi duñ ko yëg, wala ñu naan ko ci gaawantu waxtu yi ñu lekk yépp, ñu ciy lekk lu bari, bëgg bu koor gi ñëwee Te fekk moog weer yi ñoo tolloo rek. Bakkan rek moo taxaw ci kanam nit ki, bëgg a dox digganteem ak jëfe ndigalul suñu Boroom rek. Moo tax bu koor gi di jub, day mel ne moom ci ruuxuk nit ak pas-pasam mooy jamono yi nit ki di entretenir pas-pasam akuk ruuxam ak bakkanam nekk ci, bakkanam nekkaale ci biir. Ndax loo xam ne da nga doon nelaw ba mu neex la, nga jóg julli suba, ñu taajal la ndékki, nga ndékki. Diggante ndékki ak añ, lu fi romb tey lekk gu ndaw, nga defe ne yaa ko tax a jóg. Diggante fi ngay añee ba noppi, bu ca attaaya day tege ci kuñ ko teree gut, mu teg ko ca. Su dal la ba tàkkusaan it, bu dul kuñ tere café it, mu tegaat ko ca. Diggante café ak reer it, lu fi jaar ci lekk yu ndaw yi, mu defee ne moo ko tax a jóg, di kojom kojom, di kojomtu ba reer jot, nga xam ne tëdd daal moo koy tàggale ak lekk ak naan. Suñ ko nee weeru lëm, te bokk yi weer yàggut, mën naa yàgg ci kuñ ne dañ koy tëj kaso. Kuñ ne dañ koy tëj kaso moom, weer day yàgg ci moom lool. Waaye kuñ ne it bu weer jeexee ñu jox la ab milliard, weer day yàgg ci moom lool. Waaye bokk yi, kuñ ne weer a ko dese ci kaw suuf, day mel ni benn fan la ci moom. Kon bakkan rek moo fa taxaw. Moo tax koor moomu suñu Boroom wàccewu ko rek ngir ak neen. Bi mu koy santaane, daf ne yéen jullit ñépp, te gannaaw koor, gannaaw julli, koor moo topp ci ponk yi Yàlla jëkk sant jullit yi. Ba mu leen koy sant, fekk na ñu xaw a mën a julli tuuti, ba tàmbalee, ñenn ñi tàmbalee mos neexitu julli. Mu ne leen, ni ko ndaw ku nday yi waxe, mburu moom ca la diw dàqe. Benn busa busa sax nee na mburu moom li ko Yàlla defal defalu ko ñu bari, dal di koy def jëmmi nit. Dal ne mooy jëmm joo xam ne soo ko tuddee, leneen loo tudd mu mën a ànd ak moom. Kooku am na ci xam-xam, xamkatu mburu la. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne xam nañ ne mburu moom ci la diw dàq, pas-pas yi dëgër, ci la ci boole koor. Ba muy jeexal aaya bi muy santaane koor, dane du lu bees loo xam ne yéen lañ ko jëkk a sant, waaye santoon nañ ko ñeneen ñu niroog yéen pas-pas bopp, gëm Yàlla muy kenn, di topp ay ndawam. Loolu nag su ngeen ko defee, la ngeen ca mën a jële mooy dana leen yóbbu ci daayirab ñu ragal Yàlla ña. Daan ne ay bis rek la, bis yoo xam ne kum fekk nga ne ci biir ab dëkk ba nga dëkk, moo xam nga dëkk fa wala nga di fa liggéeyee, say liggéeyukaay ne fa, nga mën a toog ab diir bu yàgg doo dem seen dëkk, dañ lay atte, atte ba dëkk ba. Kum fekk ci dëkk bi, ay bis yu néew la, 30 fan dong la ci at mi. Kum fekk ngay tukki it, bu naree metti ci yow, mën ngaa dog. Kon yërmande suñu Borom feeñaat na ci lool. Waaye fi mu jëmee nit ki daal dëgg-dëgg, Yàlla nee na mooy la'allakum tattaquun. Moo tax koor bu agsee, nit war naa mën a xool pas-pasam, digganteem ak moom, digganteem ak bakkanam. Su pas-pasam tàmbalee xumaag tuuti, pas-pas bu tàmbalee xumaag, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Mooy koo xam ne lu ko neex dong la mën a dégg, li koy neex rek, liy neex ci bakkanam rek. Saa su naree nekk lu xaw a metti tuuti, génn na ca, bokkatut. Fam jëm daal lay bëgg ku fa jëm rek. Saa boo fa jëmut, mu taxaw nekk la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moom la sëñ bu mag bi di wax ci tuub, di ko jàngale ci ab téereem naan tuub mooy loo xam ne da ngay mel ne ku joggi aw xal rek. Soo ko nee naaj, kenn du na tegg sa tànk, te boo ko teggee it doo ko ci tegaat mukk. Daal ne bu kenn nekk jëfandikoo li may bëgg a wax naan gone laa, damay dox sama ndaw, wala li Yàllaa ma ko teg rek, saa bu ko Yàlla tegg ko dana ma tegg ko. Sëñ bi nee na loolu nag ci xol ak pas-pas bu xumaag la bokk. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaye koor it daara la ngir defar jikko. Am na ñoo xam ne seen jikko mooy fuqale. Jikkoy fuqale dana dal nit ba mu lekk faatu, ndax lu mu fekk ñu di ko lekk da cey gën a bëgg a ëpp, da cey gën a xër ñëpp, day mel ni moo ko gën a bëgg ñëpp, ba daf cee gën a bëgg a gën a barile. Buy tibb du teg, te it lay na ca kaw ndab la du jeex mukk, du laal leneen te loolu jeexut. Day defe ne moo taxoon ñu defar ko. Moo tax Sëñ Moodu Buso Jeng nee na daa bokk ak Sëriñ Faliilu Mbakke di jëfandiku lu mel ne ganaar. Nee na moom ba muy coppati ca kaw ba kaw ga di bëgg a yéwén, mu bëgg a dugal loxoom ci suuf, sëñ bi ne ko déedéet, li ci kaw ñii fi nekk, li ci suuf ñi fi nekkut, bul defe ne yaa ko tax a jóg. Am nañu seen jikko mel noonu. Soo waxee ñu ne seen ñi nga ciy bàyyi xel seen wàll nga fee. Loolu nag bu ko ñooñu defoon doo jot sa wàll, lu ñu la ko tibbal. Am na ñoo xam seen jikko mooy loolu, koor da koy defar. Dana wan nit ki ne ko ku ñëwati na la dama xiif wala ñu teg ndab, gëmal ne yow dong taxaw koo jóg, am na ñeneen ñu ko soxla ni nga ko soxlaa. Koor doy na la ci leçon. Moo tax loo xam ne day dox sa diggante ak sa bànneex ya daganoon bañ wóoragut, di la wan ne la bu ëllëgee ku ñëw ne la dama xiif, nga xam ne xiif am na, di la wan ne la Yàlla mi ngay bàyyi xel te wéet ak wéetaliku ngay yemale ba nekk sa néeg yow kenn ci biir weeru koor du la tax a lekk, du la tax a naan. Gëmal ne boo génnee ci koor gi Yàlla ngi fépp, foo mën a nekk ak loo fa mën a def ma ngi koy xool di ko seet. Bokk na nag ci yi gën a am solo ci waajal weeru koor woowu diggante nit ki ak pas-pasam, mooy bu amee woon bor daaw mu fas yéene ko fay, ndax weer wi desatul lu may ay 20 fan ak nangam, ndax àtte bor fay, te kenn ci ñun nanguwut nit yoreel ko bor muy xaar yenn xaar yi ba bor na ko caa fekkat, nee nañ bor du am rek. Kon képp koo xam ne amoon na daaw borob koor, moo xam mu doon tukki ci sart yi tax nit dog ci ab tukki, wala boog ak wérit daloon ko, na xam ne weeru koor mi ngi jubaat. Te ku amee woon borob daaw te fayu ko ba ren, su ko koor gi fekkaatee, lislaam dana ko teg ay daan yoo xam ne du ko wàcc. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye it am na ñoo xam ne léegi tey fi mu toll nii seeni jàngoro tàmbalee feeñ. Mu naan moom jabetam ji, kii naan tension am bi, kii naan tànkam yiy metti yi, kii naan yaxam yiy metti, ñii naan médecin am nee na ko nangam ak nangam. Bokk yi, médecin yooyu di xool nit ñi banaa ko mën ngaa woor ak mënoo woor, mat naa bàyyi xel. La ca gën a jaadu mooy mu doon ab jullit bu maandu, bu xam koor mooy lan, ba xam li dox diggante jullit bi ak koor, ba bu koy bàyyiloo mu di ko bàyyiloo. Wala muy yéefar boo xam ne bii xamul dara ci koor moom, lu dul yaramu nit rek la xam, kooku xamu ci dara. Waaye loolu jafe na ci réew mi, docteur boo xam ne xamut luy koor. Ndax docteur yi su fekkee ci réew mi lañuy jànge ba ba ñuy dem université ba ba ñuy jeexal, faw ñu nekk ak ñuy woor. La cay des nag mooy jullit bi ci bopp moom ragal Yàlla digganteem ak Yàlla, buy seetlu yaramam ba xam dana mën a woor ak du mën a tu woor it, mu dem ci ku ragal Yàlla, ku xam luy koor mooy lan ci ab jullit. Laaj naa nag ñoo xam ne seenub liggéey la, ñu ne ma wéré di sàngam daal moom ku ko am moom mënta woor. Laaj naa ko jullit te xamul la ma ci jublu woon, laaj ko ku dul ab jullit te xamul la ma ci jublu woon. Day mel ne loola mas na caa àttewu. Du ma ko wax ci ànd, du ma ko wax ci jumaa ji nag. Waaye ku dem ci koñ bu mu dëkk, bu laajee boroom xam-xam, dana xam bu baax a baax jàngoro yi nga xam ne boroom xam-xamu yaram dana xam bu wér jàngoro yi nga xam ne ku ko am mën naa bañ a woor. Koor nag, bokk yi, junj naa ko ci tàmbali bi, ci mag ñi la bokk. Bu ñuy lim ponk lislaam yi, bu ñu nee julli moom la, bu ñu nee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di julli, koor moo ca topp. Lu tax Julli mi suñu boroom woowoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxal ko ko boppam, koor topp ci, loolu dana ko jox daraja. Ndax bokk yi, da ngay dégg xew woo xam ne yitte dañ koy jox mooy diw ma ca ñëwoon ak ñam àndaloon. Dañ naan xew ma, xew wa de réussir na, ndax diw ñoom ñëwoon nañ, daldi jox xew wi solo bi ca diw ñëwee ak ñam àndaloon. Kon bu julli jiitoo, koor topp ci, koor ci mag ñi la bokk. Am na nag ñaari xeet, ñaari xeeti koor. Koor goo xam ne mooy kooru farata gi ñuy waxtaane nii, mooy gi Yàlla di wax ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqoon, ji ma junj léegi, ayyaaman maadudat. Ak bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, daal di cay limaale koor, muy kooruk farata goo xam ne ku dib jullit bu sarti yi tax koor war nit ki daje ci moom, du ko wàcc ba ba muy faatu. Yàlla nag du mas a wàcc di atte ku koor war te wóorut, waaye mi ngi ko koy bindal foo xam ne fii su ëllëgee moo jàngal boppam ne waroon naa ko def de, def naa ko. Yàlla ne ko demal, sa jaan wàcc na. Kenn ki jàng ne waroon naa ko def te defuma ko de, te awma lenn ngànt. Yàlla ne kon gaa yi yóbbul leen ma ko barab sàngam ba ma dikk. Ah, dalal leen ko, bokkut ak yóbbul leen ma ko barab sàngam ba ma dikk. Yàlla noonu Yàlla musal ci bi ma mujj a wax. Am na koor goo xam ne it mooy koor gi nit ñi woor ci rajab ak Shaabaan, tegale leen ñoom ñaar, màng leen, lu bari ngëneel la, waaye da leen a neex rek. Kooku itam la ca nekk ci ay daraja kenn mënu ko lim, wala toog ba mu neex la rek nga woor ñaari fan wala ñetti fan. Kooruk farata gii nag am na ñetti xeet moom. Moom it boroom xam-xam yi dëkk ak nit ñi ci seeni koñ, kenn ku ci nekk am na xaq ak waajib dem laaj yi boroom xam-xam ba, muy kooru weeru koor, muy kooru farata gi, ak koor goo xam ne ku mel ne ki ma waxoon léegi nga xam ne daa amee bor ba koor gi jàll te fayu ko, daan yañ koy teg, wala ku dog ci biir weeru koor wi te tey ko te amul ngànt, ak yi nga xam ne yépp dañ naan mu def nangam wala mu woor. Loolu muy ñaari xeet: kooru farata ak kooru kafaara, ak geneen koor muy kooruk nizar. Waaye su fekkee koor gi ñuy waxtaane la moom, nit ñi miin nañ ko ci kañ lay ñëw. Ku ne xam na ne moo topp ci baraxlu, aw kori topp ca, mu ne ci seen diggante, nekk ci diggante baraxlu ak korite, weeru kori. Waaye day am yu daje mu jot. Bokk yi, léegi tey ñu tàmbalee dégg ñu naan waa dëkk sàngam woor nañ ak bis sàngam la ñuy woor. Loolu it ñi dëkk ci réew mii nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne kenn wóorulul kenn, ndax kuy lekk ci biiram lay def. Yàlla baax na bu dee ci fi mel ne dëkk bi ak li ko wër ak dëkk yu bari léegi, ñoom seen séentu weer teguñ ko rek ci weeru koor yi mooy jub si wala koor gi mooy jub si, waaye fukki weer ak yaar yépp saa bu amee 29 des na daje fi barab xool ak mbooloo mu bari ak jotaat ay xibaar yu bari fu bari fu ñuy woote ndax gis ngeen, te fekk ñooñu ñoo leen fa teg ci ay nattukaay yu wóor. Bu matee, buñ ko gisee baax na, ne weer sàngam feeñ na tey. Suñ ko gisut ne dañuy waxaat ñëpp dégg ñu ne tey feeñut, dañuy bàyyi ba suba, bis bi weer bi sàngam lay tàmbali. Loolu bu dee ci Tuubaa li ko wër at mépp lay doon. Kon ñu bàyyi xel ne saa bu baraxlu amee 29, waru gar la ci bépp jullit boo xam ne ay gëtam neex na, mën naa séen bu jullee timis ba noppi wala bala moo julli timis ci ay barab mu jàkkaarloo ak sowu bi. Sowu moom ñépp ko bokkale, adduna bépp ci sowu bi la jant bi la weer yi feeñe, adduna bépp, bokkut ak xibla booy julli. Su ko defee 29 ci baraxlu wi, ku amee gët warugar la ci moom, bu ko fàttewut bala ñoo julli timis tuuti Wala bu ñu julli timis ba sëlmal fa saasa mu jàkkaarloo ak sowu bi. Su ay gëtam neexut it, war naa mën a génn fañ koy séentoo ndax mu jote xibaar ni ko nit ñi di jote. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bis boobu su jotee ñu gis weer wi, ku dib jullit weeru koor gàllu na ci saw loos ak yam àndal yépp. Su ngeen ko gisit ci bis boobu, ci guddi googu, ndax lan ay niir moo dox seen digganteeg moom, su boobaa bàyyi leen ba suba muy fanweer, bis ba ca topp ngeen um. Loolu lu yomb la, lu yomb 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 la. Waaye léegi te rajo yi tàmbali ak média bi, barab sàngam woor nañ, ba waa barab sàngam woor nañ. Loolu waxtaanoon nañ ci korik daaw ga. Bokk yi, waa barab sàngam da cay doon ab sart nga tudd aw tur wuñ xam. Ndax lan? Kenn ku ne xam na ne ku amoon lu muy dénkaane te soxlaagu ko léegi, xelam xalaatut di ko dénk waa barab sàngam rek. Xanaa dana ko teg ci ay loxo yoo xam ne bu ëllëgee su ko soxlaa moom la koy laaj. Gannaaw nag alal moo demee noonu, ba ku ko koo koy dénk da nga koy xam, am ci moom ay garantie ba bu sànkoo mu mën laa fay. Waxantuñoo pas-pas boo xam ne benn la ci ponk yi ëm yi tënk lislaam, ab jullit di ko def ñu tudde ko ab jullit. Loolu kenn du ko caaxaane, kenn du kaf jëm ca itam. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneeni réew naan dañuy déglu waa Sénégal it, ñooñu nar nañ ay caaxaan. Ndax duñ xaar waa Sénégal ci seen heure xëyu liggéey ak seen heure liggéey, duñ xaar waa Sénégal ci seen heure wàcc. Bokkuñu Sénégal it heure julli. Ni ñuy dénkaane ci ñu bañ a bàyyi xel ci waa barab sàngam woor nañ, noonu la ñuy dénkaane itam kenn ku naan dañuy déglu wax barab sàngam te bokku leen waxtu julli, bokku leen waxtu dog. Ñenn ñu nekk ak seen jant. Benn jullit yi neex na lool, waaye bokk yi koor bokkut ci yi nga xam ne nit da koy def nga xam ko ci moom. Julli moom moo ci gën a far, te ku ne xam na ne Yàlla mi koy séddale moo ko séddalee ne kenn bokkut ak sa morom waxtu julli. Réew mi ñu dëkk sax li muy tuuti tuuti rawante nañ ay minute. Ñu dëkk ca penku ak ñu dëkk sow rawante nañ ay minute julli, bokkuñu ay matala. Kon na ci jullit yi gën a farlu bu baax a baax a baax, te doon fexe ba doon ak ëkk. Ëkk, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na moo baax ci jullit. Ëkk lu ngelaw bari bari fa la koy bàyyi, te bañ a doon xob. Nee na xob lu wolof lu nawet lu ngelaw ñàkk-ñàkk maanaam mën na koo jëlee fa mu taxawoon ba dugal ko foo xam ne sax du mën a génnati far. Ngelaw la ko fa dugal mënatu ko fa génne. Incha Allah su koor gi gënee jegewaat, buñ koy fàttali mën naa am ñu waxtaan ci yu gën a xóot ci yi nga xam ne kenn kuy war mënu koo ñàkk a def. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu def ko ni ko suñu borom santaane te daje cee ngërëmam tam laqal ñu ko fu yàq yi du yegg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.